Ki internautes yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen site internet bi la di Baol News, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci nuyoo yi gën a yëgu, muy salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nekkee ci Jurbel wala ci gox feccantikoo yi féete ci diwaanu Njaaréem, ñu ngi leen di nuyu. Ñëwaat ngeen ci seen émission bii di Autour de la Lune. Tey ñu daal di dalal tonton Ibou, mu nekk fii ci Bawol Environnement. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan wi koy seetaan à travers Baol News. Tonton Ibou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu, di ñu seetaan ñëpp, di am mbégte nag di leen dalal fii. Te c'est la première fois ñu jàll ci seen émission, mais dañ koy def ak mbégte, di ko def aussi avec tout ce que cela comporte comme intérêt thématique bi nga xam ne mu nga jël mu lié à l'environnement, surtout nag mu nekk loo xam ne day concerner notre ville, la Diourbel. Jërëjëf.
Ok, dañuy jàll directement ci thème bi mu ko waxee, muy environnement. Ñu gis que ni Diourbel garab daf fi manqué wala du doon garab bu baax, wala sax ñu njëkkee ci ba xam am na garab bu baax ak garab bu baaxut ci environnement wu doomu aadama.
Waaw, garab moom amul garab bu bon. Garab bu bon moom, ah boog man xamaguma ko. Mais concernant Diourbel moom, particulièrement li jëm si la région de Diourbel, dafa nekk ci contexte boo xam ne contexte su suite ay cycle décennies de sécheresse. Diourbel n'était pas comme ça auparavant. Diourbel était une ville verte, une région verte, une région riche. Parce que bu ñu la waxee ne la Diourbel fii daan nañ fi defar këriñ di ko yóbbu Dakar di jaay, nga xam ne kon amoon na ci wàllu garab benn taxawaay boo xam ne amoon na ko ba waroon a mën a def lu mel noonu. Léegi nag, comme ni ma waxee, cycle décennie de sécheresse boobu, maral mu méttee métti moo fi jaar. Mun nañu wax sax ñaari série wu 10 ans 10 ans, buñ mën a jàpp ne am nañ ci 20 ans ci gannaaw yoo xam ne sonn nañu trop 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 ci li jëm si bekkoor. Bekkoor dafa egsi woon ci, c'était général nag, du woon Diourbel rek, mais c'était dans tout le pays, le Sénégal. Yàlla def nag Diourbel nekk nag dëkk bi ci gënoon a sonn. Coono boobu nag daf ñoo topp topp ñu, muy law di law di law ba nga xam ne espèce forestière yi nga xam ne nekkoon na fi ak déjà maa ngi la doon wax naan dañ ci daan dagg di defar këriñ. Agression yooyu mu amee dem ba mu am le recul, li ñuy wax le front forestier. Loolu nag dafa reculer ba fi mu ne nii, boo ko doon topp di ko topp, xëy na yaa ngi koy fekk ca gannaaw Tamba. Garab nag dafa nekk loo xam ne dafa yàgg ànd nekk ak doomu aadama, ndax bu ngeen fàttalikoo, nit ñëwam fii ci suuf mi ngi liewu ak garab. Ci nun ñi nga xam ne ay jullit lañu ak ñi nga xam ne même duñu ay jullit, xam nañu ne Yàlla suñu borom ba mu sàkkee nit da ko taqale ak garab. Ñu ñëw nag fii ci suuf léegi nag, loolu nekk loo xam ne aussi du moom kenn. Boo xoolee nun kenn nekkuñu ci suuf, dañ fay nekk ki garab, nekk fekki ngelaw, nekk fekki ndox, nekk fekki ay mala, ay mala yoo xam ne yii dañ koy gis, yii duñ ko gis. C'est loolu lépp ay jàppalante la, li ñuy wax ay lien interdépendance. Kii day jàpp ci kii, kay jàpp ci kii, kii soxla kii, kay jox kii lii. Ñu di ko def, di ko def nag ba mu am ay war a nekk nag ci biir ay équilibre. Bis bu demee ba équilibre amatul nag, loolu mooy indi nag problème bi. Li ma waxoon léegi, conséquence su bekkoor bi moo indi ba ay déséquilibre actuellement la ñuy dund. Ñu nekk ay contextes yoo xam ne soit dañuy am problème mu atténuation, soit dañuy am problème mu adaptation. Garab nag tumuranke na lool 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 ci Diourbel, ndax boo xoolee, comme ni ko nit ñi di waxee léegi sax, dañuy wax naan ay niim rek ñoo fi nekk. Man dama naan ay bu fi niim nekkul woon, bu fi niim nekkul woon, kon tey nun fan la ñu jëm? Pour dire que amul bu bon daal. Mais problème mu équilibre boobu ak interdépendance yooyu may wax nag dafa am solo loolu ci dundu doomu aadama bi, dundu Jurbelwaa bi nga xam ne moom tamit wax naa la nun rek nekkuñu fi, dañ fi nekk ak ay suñuy yeneen yoo xeetu dund, ay vivant yoo xam ne Yàlla suñu borom ci ñooñu la dépendre. Ñun ñëpp kenn ku nekk da ngay soxla sa morom, kenn ku nekk da ngay am noo war a dëkkee ak noo war a nekkee ak sa morom. Yàlla def nag, xam nga doomu aadama moom dafa xaw a complexe trop trop trop.
Bi bekkoor bi duggee rek, ñun dañu commencé ku nekk di adapté wu, ku nekk di jéem a def sa noo fexe ba rëcc ci situation wu bekkoor bi. Loolu nag indi ñàkk, loolu laa koy mën a waxee, ñàkk solo lool lool garab, ba nañu waroon a fexe tey ba garab amaat place ba mu amoon. Loolu moom vraiment am na tuuti retard. Ñàkkul yow loo ci constaté sax, mais démb rek ñu ngi jóge ci zone yu bëree bëri yoo xam ne Yàlla def na maa ngi doon ànd ak ay samay collègues ñu koy wër. Waaye daal garab daal tumuraanke na fii daal, tumuraanke na.
Mu mel ni daggub garab bi tamit dafa bëri, dañ ko nemmeeku ci diwaanu Njaareem. Lan mooy njariñal garab ci doomu aadama?
Garab moom, waxoon naa la sànq ne la dafa nekk loo xam ne dafay ànd ak dundu doomu aadama. Par exemple, boo jàppee ne tey nun ñii suñu nekk fii ñu toog nii, may wax nga may dégg, nga may laaj may tontu, dafa lié ak ñuy noyyi. Mais nan la ñuy def bay noyyi? Garab li nga xam ne moom la yore di ko jox nit ki, loolu la nit ki di noyyee, muy oxygène. Nit ki tamit li nga xam ne moom la yore ci nga xam ne lu baaxatul ci moom ba mu koy génnewaat buy noyyi, loolu la garab gi soxla di ko capter di ci dund. Kon xam nga lien yi ma doon wax mi ngi benn ngi noonu. Mën naa bañ a sori foofu, ñu yem foofu rek. Nit moom bu dundul rek nekkatul loo xam ne njariñ moom mën na caa bari. Wante lii jafe-jafe bi mooy ndax kenn nit ci boppam mi ngi jox cër ak gëdd garab fa mu war a nekk ci li ñuy wax par exemple développement, li nga xam ne mooy tax nit ki nekk dans un cadre idéal pour mën a am essor économique, essor environnemental, essor même sanitaire. Ndaxte garab boo ko xoolee benn bi dinaa ñëw ci léegi si question bi ni nga ko waxee, ndax ni nga koy gérer, ni ñu koy yoree. Mais nañ jàpp ne tey xeetu garab yi nga xam ne nun dañ koy jël di ko fajoo rek, fajoo rek, mais fan lay jógee? Mais ci ay garab lay jógee, ci ay meññeef lay jógee, ci ay ressources naturelles lay jógee. Dañuy dem ci àll bi fekk fa ay garab, gis fa ay fleur, gis fa ay bant, gis fa ay nangam xeetu garab yoo xam ne yooyu bu ñu ko toppee ci xalaat ak science dañuy génne ay garab yu faj doomu aadama. Waaye fi gën a jafe tey mooy li fi des sa kës néew, li fi des sa kës néew ñu yore ko. Par exemple, damay jël le cas spécifique de Diourbel. Diourbel tey am na tuuti niim yu fi des, am na tuuti kàdd yu fi des, am na tuuti nangam nangam yu fi des. Mais dañuy jàpp ne boo ñëwee dans le plan le sur le plan urbain, mooy lii xam ne mooy dëkk bi, ci biir dëkk bi tey taax yi dañoo gis ñuy gérer garab yi façon boo xam ne man lu ma méttee métti métti la. Gis naa ñuy wax naan dañuy tailler ay garab, mais man damay wax ne ñooñu dañuy mutiler ay garab, dañuy amputer ay garab, di ko def di ko def sa garab yooyu mu am ci xeet boo xam ne soo leen amputé 2 at, 3 at, 4 at, boo defoon ne 10 garab nga rangale woon, bu ñu jëlee fi mu ne tey fii ñu nekk Diourbel, ñu gën ko xam muy place des Martyrs. Place des Martyrs bañ fay def indépendance du Sénégal, jëmbatoon fa ay garab, carré boo fa gis rek amoon na au moins juróomi garab ci côté bi, juróom ci côté bi, muy 10. Tey dem fa, carré boo fa dugg ñetti garab nga fay compter, bu dul carré boo xam ne léegi dara nekkatu fa. C'est loolu ay niim lañ ko def, defuñu ko yeneen xeetu garab. Donc kooku day prouver ne gestion boobu ñuy def ci garab daal, di ko amputer, di ko mutiler, loolu war nañ ko seetaan.
Loolu taille bi moo koy def wala?
Xam nga taille technique la pour garab gi développer. Da ngay tailler garab comme ni ngay tailler say kawar, say moustache ak say sikkim, di ko def ba mu am benn harmonie. Léegi loolu tamit dafa nekk ci sa biir dund. Léegi boo ko taillé, par exemple ñu jël garab guy dund, nga ñëw mutiler ko, amputer ko, jël feuille am yëpp dagg ko, parce que feuilles yi tey jur gi da ko soxla, nit ñi soxla bant yi. Léegi ñu ne tépp dindi lépp dem, garab gi daal bant ba nag nga fay gis mun a këtt, loolu këtt nañ ko, du dëgg. Mais kon kooku nan lay dundee? C'est moom mu soxla naaj bi, soleil bi di dal ci feuille am yi, feuilles yi di def benn travail bu muy def, muy mën di ay et puis di puiser li ñuy lekk ci suuf. Mais garab gi bu lekkatul kay amatul lu muy puiser, donc déséquilibre am na. C'est maa ngi doon wax naa affaire yëpp dafa lalu ci équilibre. Lépp li nekk ci doomu aadama, nekk ci environnement, dafa lalu ci équilibre. Une fois que ñu dem ba équilibre amatul, problème am na. Te loolu am nañ ko à Diourbel.
Lan mooy conséquence dëkk bu dem ba ñàkk garab?
Dëkk bu dem ba ñàkk garab moom mooy bekkoor. Bekkoor moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Naam, Loolu ma doon wax ci année yële passé, muy décennie bekkoor yooyu, génn nañ ci, nekkatuñ ci gaa. Mais nag bi si gën a am solo tey bu ñu xool mooy sur le plan de la biodiversité. Maa ngi wax naan Yàlla bi ñu créé indi ñu fii, daf ñu booleeg ay ngelaw, boole ñu ay ndox, boole ñu ay mala yoo xam ne ñii ngi dund ñu ko gis, ñii gisuñu leen. Par exemple, bu ma jëlee ci ñi nga xam ne gisuñu leen, mais ñu xool technique culturelle yi ñuy def, dem ba war a béy, nga ñëw daal di taal. Mais yow foo taal, ñu doon dund foofu nu ñuy def? Taal nga, taal nga, yow yaa jël say bant, jël say lépp teg ko, daal di jël sa almet taal. Ñi doon dund foofu sa gisoo leen, nu ñuy def? Ñu dellu si ak si ni am na ñuy dund ñoo xam ne par exemple, mais dañoo dépendre ci ressources naturelles yooyu. Tey kii dem fekk ay niim di ko dagg di ko jox ay juram, mais dafa am problème bay jël loolu di ko jox ay juram. Ñun bi ñuy gune dañ daan wax naan niim sax jur gu ko lekk, boo ko reyee sax da ngay fekk ni ñam yàppoo ci boppam day daal di am wex. Tey jur gu bëgg a dundee niim, c'est niim googu duñu ko may sax tuuti loo xam ne moom tamit ci lay dundee, mu koy supporter. Def naa loolu lu ma constaté daal la, voilà.
Solution yi nga xamante ni aussi moom ngay proposer waa Diourbel ngir ñu gën a mën a am garab, ban solution lay doon?
Benn si dañu jàpp ne actuellement toll nañu fenn foo xam ne ci Diourbel fii ci Baol environnement de, en tout cas ñi ngi koy jéem a prôné ci à travers les enfants, ne xooxu loo lekkati rek loolu jéem ko saxal. Loo lekkati daal lu mu mën di doon, même tàndarma, ñu ngi ci contexte Ramadan, am nga sa tàndarma, bul sànni tàndarma bi, jëlal doomu tàndarma bi, jéem koo tooyal, jéem mu saxaat, nga jéem ko def fenn. Boo ko soxlawul, am na ku ko sox, ku ko mën a egsi. Egsi nañu foofu nag, egsi nañu fi nga xam ne ci solution yi mooy nit ñi jëlaat seeni comportement, jëlaat seeni responsabilité aussi pour le futur. Parce que tamit nun tey dañ fiy nekk, suba dafay am beneen génération buy ñëw. Génération boobu ñëw, suñu responsabilité nun ñu fi nekk tey mooy ñu am lu ñu leen fi bàyyeel, comme nun ñi nga xam ne nun bi ñu ñëwee am na lu ñu fi fekkoon, am na luñ ñu fi bàyyeel. Mais nun bu fekkee dañu fee bàyyeel 10, ñu yore 10 yooyu di dem bàyyi fi juróom, ëllëg ñu bàyyiwaat fa ñeent, juróom ñu dem, mais sur le plan de la biodiversité dana dem a dem a dem ba nga xam ne sooxe dina am. Sa biodiversité noonu, xeetu meññeef, xeetu doomu aadama, xeetu doomu ay vivant yoo xam ne kenn du ko gis, seeni xeet yooyu lu ñu gën a wàññeeku rek day am impact négatif sur notre cadre de vie et sur notre santé. Lii tey am nañu fi ay jafe-jafe ci wér-gu-yaram yoo xam ne ba tey nii kenn mënu la wax ni fii la jóge mbaa lii moo tax mu am. C'est leer nañu ci déséquilibre ñoom, absence su déficit biodiversité boobu ci lay jóge. Kon loolu defe naa rek bu ñu ko jàppoon rek war na tax ñun ñu taxaw ba mën a ak responsabilité bàyyi si gannaaw suñu gannaaw loo xam ne génération bi di ñëw ñoom tamit Yàlla dinañ def dañ ci mën a dund ba ñoom tamit am ñu ci bàyyeel quoi.
Pour ñu génn ci wàllum plante dugg ci beneen pàcc bi muy changement climatique gu Diourbel, dafa am benn plante bu mu ëndaale woon, bëggoon a xam njëriñ bi, muy aloe vera, parce que am na ñu koy utiliser, am na ñoo xam seen biir buy métti dañuy lekk aloe vera. Ba xam aloe vera yëpp lañ war a lekk, loolu question la bu ñu ëndaale, ak lan mooy njëriñam moom aloe vera.
Aloe vera nag moom dëkkul fi moom. Aloe vera moom, bon, xam naa dañ ko fee indi ci jamono yii la fi dugg. Ci li ma ci xam akas néew nag, xam naa ne nun daal liñ ci ëpp luñ koy soxal mooy day dem si industrie wu cosmétique. Loolu moom ñun jàpp nañ ko, xam nañ ko, bari na fii sax fi ñu toog nii ci siège bi am na, bari na ay aloe vera. Aloe vera dama ne dëkku fi, dañ ko fi indi. C'est lu ñu war a def attention la tamit ci ne am na nuñ koy jëfandikoo ci nun liñ ci xam akas néew bokk. Am na fu muy toll foo ko war a mën a jëfandikoo. Bu dee par exemple ñi nga xam ne dañ koy jël di ko dugal ci seen biir, am na nu ñu ko war a demee. Sa loolu yëpp war nga dem ci ki nga xam ne moom xam-xamam mooy faj doomu aadama, comme médecin mbaa infirmier yi, mu wax la bu baax a baax a baax. Mais bañ a dégg rek dañuy def ni aloe vera rek nga di ko def ba di ko naan mbaa di ko naanee noo xamee ne du noonu moo gën. Nun daal li nga xam ne moom lañ ci xam c'est di ko promouvoir mooy li jëm ci xeetu der sa yaram. Aloe vera daal jàpp nañ ne am nañu sa yaram boo ci amee yenn gaañu gaañu yi, boo ci amee yenn maladie yi ba muy feeñ noonu, boo dindee chair bi, pulpe bi, di ko ci def moom, loolu gis nañ ko fii. Mooy li am xale yi nga xam dañu am problème mu bopp aussi, ci ay góom, ay heure, dinañ ko ciy def.
Mais di ko naan ak di ko jëfandikoo, di ko dugal nag moom, dama naan ku koy def na def attention. Lépp li nga xam ne nag jëm na ci cosmétique moom, bon, élément la très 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 important bu nit ñi bëgg ci affaire cosmétique. Et puis même loolu dafa indi apport économique, parce que day indi koom-koom. Donc c'est ñun gis nañ ne fii li ëpp ci aloe vera yi bu ndaw lañ koy jël, mais dañuy dégg ak mu nekk ay recommandations bu da nga koy bàyyi ba mu nekk mag nga door ko utiliser. Comme nag man du loo xam ne fii la dëkkee, ci garab goo xam ne dañ ko indi ko fii, ah, rafet na tamit ci ornemental, dañ koy orné. Mais daal en résumé daal, li jëm ci wàllu peau, lépp luy peau daal nga am ci ay jafe-jafe, dagg-dagg, mën nga ko cee def, c'est du am benn problème, gis nañu résultat yi. Li jëm ci ay heure ay xam xale yi nga xam ne seen bopp yi day am des fois ay karaas, ak ji xale yi nga xam dañuy bëgg seen kawar rafet, donc maa ngi duggaat ci cosmétique boobu. Loolu daal xam nañ ko ci, mais le reste moom, je dis qu'il faut être très prudent, très prudent.
Pour ñu dugg kon, mbokk yi nga xamante ni yéenay doog a dàpp émission bi, yéen a ngi ci seen émission Autour de la lune, présentée par votre serviteur Thomas Doomu Bawol. Tey ñu dalaloon tonton Ibou bu Bawol Environnement. Pour ñu dugg ci état bu changement climatique gu Diourbel, dañuy gis ne day tàng bëccëg gi, guddi gi mu fa xaw a sedd. Loolu lan moo koy def?
Loolu nag moom xam naa ne borom xam-xamu météo yi ñoom ñooy gën a xarañ ci wax yu mel noonu. Constat bi ñu ci def nii rek mooy conséquence su changement climatique yi la. Changement climatique yi nag, c'est lié lu ëpp solo ci suñu nekkee noonu, mooy loolu naa ko wax, ñun suñu façon bi ñuy dundee. Ñaar mooy bi ñuy produire ak bi ñuy consommer. Loolu moo indi conséquences yu énorme ci wàllu changement climatique bi. Li ñu ciy gën a jàpp fii mooy boo xoolee suñu ndox, wàllu ndox, lépp li jëm ci ndox fii ci région de Diourbel, particulièrement la ville de Diourbel, ndox mi daal manqué na fi. Bu fekkee am na ressource en eau yu bu énorme bu ñu am, mu ngi nekk très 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 profond, très très profond, sa qualité ba demeewul noonu. Kooku mën nañ ko jàpp. Ñaareel ba, mën nañ jàpp ne suñu suuf yi néew na doole léegi, néew doole boo xam ne mbéy mi ñu ci daan béy mu ñuy indil koom, di ñu indil lu ñuy dundee sur le plan sécurité alimentaire, am na déficit bu énorme. Gis nañu comme ni nga waxee nii, day sedd tey suba mu ngoon, loolu dafa am benn conséquence bu muy am sur la santé. Tey suñu problème de santé fii au niveau de Diourbel, ah, c'est très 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 préoccupant. Da nga ciy sax xaw a jaaxal boo demee si yenn famille yi nga xam ne beneen pàccu changement désertification dugal na ko si, mooy économie. Productivité bi daan indi économie bi, loolu dafa reculer, dafa reculer énormément, au point que tey donc kooku indi na la pauvreté. Pauvreté bi installé wu na, c'est installé wu na ba sphère yi nga xam ne mooy sphère pauvreté, ni mu ceinturé suñu économie, ceinturé suñu environnement, ceinturé suñu même espace physique, dafa doy waar. C'est loolu kon changement climatique lu doy waar la, loo xam ne lu nit ñi war a taxaw jël ci ay matuwaay. Sa waxoon naa léegi na matuwaay yi ci gënoon a am solo ñu war ko def mooy ci ñaari changement yi may wax, ci attitude yi, ci comportement yi. Loolu dafa nekk loo xam ne c'est fondamental. Dafa war a dem sax léegi ba nga xam ne xale yooyu nga gis léegi ñu génn fii, war nañu ñëw ci ay structures yu mel ni Bawol Environnement, ñu leen di defal ay éducation environnementale, éducation liée à l'environnement, éducation relative à l'environnement, pour ñu mën a xamaat ñoom considération yi ma njëkk a doon wax, rapport yooyu doon am entre éléments yi composé suñu milieu bi, ñu mën a fexe ba équilibre sax ci dàkk. Loolu bu amul, si li may jàpp ci solution boobu, c'est fondamental pour que ñu éveiller nit ñi, ñu mën a toog ba tey ngay ñëw fu mel nii, ñuy toog ngay dégg ay picc di fi ñëw ay, parce que ça c'est l'habitat naturel. Habitat boobu bu amatul, mais fi nga jóge ba ñëw fii, boo ci rombee, boo xoolee, mais da ngay ñëw ba fii doo gis sax picc buy taxawaalu. Déjà picc yi, tàngoor bi da leen a jàpp jàpp ba nga xam ne dañuy wuti feneen fu ñuy niché wu, mais pas fu ñu ñëw toog ngay dégg ñoom ñuy wax, ngay ñuy nga leen di dégg. Defe naa c'est pas trop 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 complet, mais ébauché ngoog daal.
Presque l'émission tire à sa fin. Donc lan mooy finalité Bawol Environnement ci Diourbel?
Bawol Environnement mooy moom jeunes yi ñëw jël structure bi ba nun mag ñi ñu reculer, dem toog noppalu. Il est temps que jeunes yi nga xam ne ay affaire environnement neex na leen comme yéen, ngeen ñëw Dugg fii, mais approprié wu format wu Baol Environnement bi nga xam ne day nekk structure boo xam ne dafay nekk à la recherche des solutions pour les besoins et les aspirations des générations présentes et futures. Mooy lan? Ñun ñu nekk ñoo xam ne dañuy gëstu lépp luy war a indi nekkiinu doomu aadama bu am équilibre, ñu nekk ci loolu, di ko gëstu, di ko wuti, di ko indi, di ko def sur le plan pratique. Par exemple, bu ñu jëlee garab yi, ñu fexe ba def reboisement massif, massif, comme ni ñu ko daan defee il y a 10 ans. Bu fekkee dañuy dem ba éveiller nit ñi, ñu mun a fexe ba di alerter nit ñi, éveiller leen sur la conscience environnementale, dem jël xale yi dugal leen sur l' éducation environnementale. Wax loolu sax dafa war a dem ba nekk dans les écoles, nga xam ne école primaire ba au niveau du bac day am ay cours éducation environnementale, nit ñi di xam yan rapport la ñu war a maintenir, yan attitude la ñu war a am, nan la ñu war a mën a nekkee ak suñu bopp, nekk kook ñi nga xam ne moo ñu wër, muy mala yi, muy gàncax gi, muy ndox mi, muy ngelaw li. Suñu xool yàq-yàq yi nga xam ne doomu aadama lu ci ëpp ci moom lay jógee, ñu wàññi ko, wàññi ko lool. Baol Environnement ci loolu la nekk guddi, ci loolu la nekk bëccëg. Xëy na ñun nag dem nañ ci ba egsi ci, waxuñu on est à la limite, parce que c' est pour la vie, c' est pour la vie notre combat. Mais li ñu sañoon tamit, bu ñu wëlbati ko gis ay génération xale comme ñi nga ci xam ñi fi nekk, ñi nga xam dañuy ànd ak ñun ba jusqu'au bac. Loolu moom suñu vœu la. Ñu ngi leen di gërëm nag ci seen ñëw fii, di ñaan ñu continuer waat. C'est peut-être ñu mën a jël sax ay thèmes yoo xam ne du large noonu, mais day jël benn thématique comme sur la biodiversité ou sur la désertification ou sur le reboisement ou sur l'éducation environnementale, ñu mën ko gën a waxtaanee. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Ci koor la ñu nekk, li ñu jaamu ci weer wi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokk yi ñuy suivre aussi, képp koo xam ne yaa ngi ciy nekk ci koor, Yàlla dimbale la, may la wér sa boo bu ñu wéree, bu ñu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ñu suñu jaamu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, émission baa ngi noonu. Tey ñu daal di ñëwoon Baol Environnement, fekk fii monsieur Faye, mu ñu doon leeral lu bëri ci suñu nekkin bi ñu war a nekk ci environnement, njariñal garab, tàngoor wi nekk ci diwaanu Njaaréem, li ko waral, ak jeunesse bi nan la ñu war a mën a jugee engagé wu juste pour le développement de notre localité à travers arbre, plante, environnement wu en global. Donc ñu ngi leen di remercier yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan à travers Baol News, di leen sant, di remercier sama caméraman di réalisateur émission bi muy Momar Talla Thioune. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier képp ki nga xamante ni yaa ngi doon toog di seetaan. Bu leen bouger, Baol News mu ngi ak yéen saa su nekk. Jërë ngeen jëf.